Bismillahi rahmaani rahim. Comme asakay muurum koor lu ab jullit war a fonk la. Dañ ne ku sàggan du ko faral di def. Borom xam-xam yi da bari na lu ñu wax ci moom ne mën na koo dal. Bokk na ci koor gu wàññi ko. Koor gi nga woor am na foo loo xam ne cër boo xam ne doo ko ci am, Yàlla du la ko ci fay. Ak yeneen nattu yu baree bari, bokk na ci wërsëg wu wàññi ko, day wàññi wërsëg. Bokk na ci wàññiwu fan, wal iyaazu billah. Yooyu yëpp borom xam-xam yi tudd nañ ko, ak yeneen yu baree bari yoo xam ne ñàkk a sàggan ngir bañ a joxe asakay muurum koor ca mu war la. Loolu kooku Yàlla dana ko natoo ca xam ñu xam ne nag asakay muurum koor bariwut, moo tax kon kum war rek dee ko def. Asakay muurum koor ci lan lañ ko war a génne? Comme ni ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, dafa am yum limoon ne ci lañ ko war a génne. Loolu lañ tuddee al muashar. Muashar boo demee ci buntub asaka mooy yi nga xam ne dañ naan la boo koy asakaal ushur bi moo lay war léeg-léeg fukkeel bi, léeg-léeg ñu ne la nisful ushur bi. Yooyu nag luñ konte la, fukki juróom-ñeenti xaaj la, ni ko Cheikh Mouhamad Mawlud waaye rek ci kafaaf ni wax ne tajibu min aglabi quutil baladi min waxidin min tisaatin la zaidi xamxin shairin wa zabibin suluti tamrin uruzin duxnin aqtin thurati. Da nga dégg nga mu ne li ëpp ci li nit ñi dunde ci nga ko war a génne, waaye nag na bokk ci benn ci juróom-ñeenti xaaj yi, waxuma nag nga dolli ci beneen. Kon day mel ne fuqaha yi, surtout mazhab Malik, li gën a wér ci ñoom, azakay muurum koor dañ ko war a génn ci muashar yi, li maanaam juróom-ñeenti xeet yi li ci gën a not ñu koy dunde, ñoom loolu lañ bëgg nga di ko ci génne. Gënalu leen nga di ko génne ci xayma ji, gënalu leen it nga di ko génne ci weneen xeet. Loolu ñoom mazhabu Malik li gën a wér ci ñoom de su ko def, kenn du ko génne asaka, dañoo bëgg rek ngay yem ci fi nga xamante ni fi la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yemale woon. Juróom-ñeenti xeet yi mooy yi ñuy waaj a wax, wax nañ ko léegi. Xam façon dugub la, sha'ir ni ki noonu, zabib, sult, tamar, tàndaram, uruz mooy ceeb, duxun, aqit xeeti meew la, zurra mboq. Yooyu ñoom moom lañ bëgg nga di ko ci génne. Nga xam ne kon juróom-ñeenti xeet yooyu nga xool ci dëkk bi, li ci gën a not moom ngay génne asakay murum koor. Wax nañ leen ne asakay murum koor saa la. Saa buñ koy nattee 2 kilo la yu tegal defe naa 25 grammes, 2 kilo ak 25 grammes mooy tolloog saa. Kon da ngay xool bi ci gën a not rek nga génne ko. Loolu moo xam bu dee ceeb la comme ci ñun léegi, da nga xam ne ceeb moo gën a bari ci ñun wala dugub rek, moom mooy yi nga xam ne ñëpp moom la ñu dundee. Kon bu fekkee tolloo nañ nag, yëpp a tolloo, maanaam juróom-ñeenti xeet yëpp, dëkk bépp noonu lépp la ñu fay dundee, xoolal bu la ci neex rek. Bu fekkoon ne nag tolloowuñ nag, nga xool ba nga xamante ni moo gën a not rek, booba ci nga ko war a génne. Loolu mooy kon muashar yi ci lañ war a génne mu asakay murum koor. Muashar yi li tax ñu tudde ko muashar mooy yi nga xam ne nee naa la bu fekkee ci asaka jee weesu la, zakatul amwal, ushur bi lañ naan la nga génne ko, wala ñu ne la nga génne nisfu ushur bi léeg-léegi. Kon yooyu ci nga ko war a génne. Waaye nag bu fekkee Yàlla dafa dogal juróom-ñeenti xeet yooyu amut ca dëkk ba, maanaam dundewuñ ko, nga xam ne amu fa, su boobaa nag amut jafe-jafe. Kon nga xool la nga xamante ni rek moom lañ fay dunde nga génne ko ci. Loolu mooy li nga xamante ni moom la boroom xam-xam yi gën a wax. Kon ñu xam ne loolu moo tolloog 2 kilo ak 25 grammes ci ku koy génne ci li gën a not ci li ñuy dunde. Loolu nag mooy li gën ci mazhabu Malik. Joxe asaka ci xayma ci mazhabu Malik li gën a wér, ñoom fonkuñ ko. Dañuy wax sax ñoom ne asaka nga di ko jënd sax dañ koy bañ, jox faqir bi dara, donte nag léeg-léeg nga gis ko koy def ba pare wëlbati ko waat dem di ko génne ci moom di ko jënd, loolu gënut. Asaka boo ko joxee rek jox ko ko, fexeel ba bu mu dellusiwaat ci yow. Waaye nag am na boroom xam-xam yoo xamante ni daganal nañ ko, yu gën nag ci mazhab Malik, mooy daganal nañ joxe asaka ci xayma. Xam naa ñoom dañoo gis ne loolu it ci jamono ji ñu toll surtout, wala sax ñoom bañ koy wax sax am na ci loo xam ne jiitu na jamono ji, ndax leen la ci mazhab yi dañ ne it mooy ëppal njariñ léeg-léegi faqiir bi. Bu dee mazhab Malik nag dañoo gën a sukkandikoo rek ci li nga xamante ni mooy cosaan li, ndax booba ku ne xam na ne nee nañ ay faqiir a ña nga fa woon, xaalis amoon na ca teewut ñu yonente bi dëxalan ko, yemale woon ko ci juróom-ñeenti xeet yi. Waaye lu mu ci mën a doon, ku bëgg a génne, ku koy ku bëgg a sukkandikoo ci li nga xam ne mooy cosaan li, mooy ne ko génne ci juróom-ñeenti ci lu gën a not ci li ñu dundee. Bu fekkee it nag génne na ko ci xayma it, mu xam ne suñu boroom xam-xam yi Surtout yu mujj yi natt nañ ko ci xaalis bi nga xam ne moom la ñor léegi ne 200 dërëm du ko sori, donte rek li nga xam ne mooy mashhur mazhab Malik moom kenn waru koy génne ci xayma. Kon loolu moo aju ci li nga xamante ni mooy asakay murum koor. Wax nañ leen it ne asaka ju mën a doon, moo xam asakay murum koor la wala beneen façon asaka ji ci des, di ko joxe kenn ab faqir ba àggal nga wëlbatikuwaat dem di ko jëndaat ci moom, loolu dañ koy bañ, nañ koy moytandiku, kenn waru koy def. Nit ki bu fekkee Yàlla dogal na muy tukki, mën na koy batale waa këram, wax ko nañ leen koy génne, loolu baax na. Ba ci sax dañuy wax ne musaafir boobu nga xam ne dafa tukki, mu wóor ko ne batale woon na waa këram ne nañ ko génneel, même musaafir boobu sax dañ ne sopp nañ rek mu génnewaat ko moom tam. Lii lépp ci liy gën a dëgëral ne rek sarax la, moo tax lu mu gën a yaatu rek gën a tasaaroo moom moo ci gën. Am na lu ko wutalee xeeti kafaara yi, am na lu ko wutalee yeneen asaka yi. Mooy dagan na nga jël benn saa jox ko mis, séddale ko miskin yu bari, mooy noo ko séddale rek baax na. Du force ci ne ku ci nekk da ngaa war a jël saa, mooy lu tolloog asakay murum koor kenn jox ko benn faqiir. Bu la neexee nga yor saakob dugub wala saakob ceeb ngir jublu koo génnee asakay murum koor, nu la neex nga séddalee ko. Bu la neexee nga jox kii ku ci nekk liibar, bu la neexee nga jox kenn nit ku ci nekk lu ëpp 2 kilo, wala nga jox ko lu mat 4 kilo wala yu mel noonu, noo ko def rek baax na. Kon dagan na nga jox leen lu néew, dagan na nga jox leen lu gën a bari. Loolu bokk na ci li ko wutaleeg xeeti kafaara ak yooyu. Incha allahu taala buñ koy jàng daañu leen wax ne kenn du ko doxe moom, kenn du ko doxe noonu. Incha allahu taala lu ci nekk ak ki ñu ko war a jox dana ñëw ci buntu kafaara yi. Waxoon nañ leen ne xeeti asakay muurum koor dafa am wàll guy bu yaatoo yaatu goo xam ne sarax la, ak yonent bi lim ci jublu rek mooy nga dimbale néew ji doole ji bis boobu ba du mën a wuti dara. Moo tax nit ki bu fekkee joxewu ko sax ci jamono ji, même bu weesoo nga xam ne bi muy am amoon na xaalis, waaye rek dafa sàggan ba joxewu ko, bor la ci moom, da ko war a fay. Nañ ko xamee noonu. Ñiñ ko war a jox nag mooy comme ni ngeen ko waxee woon rek, as gor lay doon, nekk ab julit, bañ a bokk ci Banu Hashim, comme ndax ñooñ kenn doon jox asaka, nekk ko ñàkk. Buñ ne la faqiir la nag, faqiir moom yaatu na, ndax daanaka ñu baree bare bare dugg nañ ci. Dañuy wax ne mooy ko amul lu mën a dundee dund ren ba déwén, ci amul mécc mu mën a liggéeyee. Buñ la waxee faqiir nag, ab miskin waxi nopp, mooy koo xam ne amul lu mu dundee tey, kooku moom waxaale wuñ ko. Kon ñooñu mooy ñi nga xamante ne ñoom lañ koy jox. Dañ ko moytu na ko jox ku ñilif nag ab jaam wala bi yéefar wala ku yor xaalis, loolu kenn du ko def. Boo tayee jox ko koo xamante ni wóor na la sax ku jekk la, ku yor xaalis la, ne la wóor ne li nga xamante ni jox nga ko loolu amul la njariñ, mooy doyut. Loolu kon moom bokk na ci masala yi nga xamante ni aju na ci buntu zakatul fitr. Nañ ko fonk bu baax a baax, ci xam ne am na njariñ, lu nit ki war a fonk la, bari na njariñ lu mu koy yokkal bokk ci koor gi nga xam ne ci lay doog, ci moom lay doog a génn. Gis nga it liñ leen wax léegi, borom xam-xam yoo ko ne amal na ko njariñ ci laneen lu aju ci wërsëgam, lu aju ci dundam. Kon nañ ko fonk ngir jëfandikoo it ndigalul Muhammad al Mustafa Muhammadul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle woon ba noppi daan ko def, saxaaba mi ni ko noonu ñëpp fekk ci leen ci.